Ku julli julleeg farata ba pare, tasab ne subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, muy 100 bu manqué benn. Nga mottalee benn ba ne allahu akbar, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi, bari naa bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi. Waxuma la géeju Ndakaaru gi de, géej yëpp bu ñu leen dagalee, nga am pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp. Boo waxee lii gannaaw julli gu ne, Yàlla jégal sa bàkkaar yëpp. Kon xam nga ni lii xam na doole. Yàlla bëgg na ñëpp dem aljana, ndax pare nañ ngir dem nag, mooy po mooy wax ji. Naka noonu julleeg yoor yoor, gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku, nga julli ko, lu xama xam doole la, day kafaara bàkkaar. Feek jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli. Ñaari rakka moo ca gën a néew, gannaaw faatiha loo jàng baax na. La ca gën a bëri mooy 12 rakka di juróom benni sëlmal. Su ma ne ñaari rakka nag mooy benn sëlmal, suñ ne ñaari rakka mooy ñeenti sëlmal. Su ko defee buñ ne fukki rakk, maanaam juróom benni, 12 rakka mooy juróom benni sëlmal, ndax ñaari rakka nga am sëlmal muy benn rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. Moom ku ko def, doontele ñaari rakka dong nga def mu benn sëlmal, nga takkoo ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal, wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal. Nu mu gën a bëree gën a baax. Wax nañ ne tamit ku ca jàng, boo fexee bu doon ñaari rakka, nga fexe ba benn rakka ba nga jàng ca fatiha ayatul kursi yu 10 yoon, beneen rakka ba nga jàng fatiha qul walaahu 10 yoon. Yonentu bi nee na da nga am ngërmande Yàlla. Te li ñuy sàkku yëm nag mooy ngërmande Yàlla. Ko xas xam ngërmande Yàlla, loo ñàkkati? Wa ridwaanu minallaahi akbar. Yërmande ju tuuti, ngërmande Yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. Kon sa julleeg fay nange yi, fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba fatiha ak 10 ayatul kursiyu, nga rukkoo sujjóot jugaat, fatiha qul walaahu 10. Ku ko def takkoo ko, da nga xam ngërmande Yàlla. Te xam nga loolu xam na doole, jar na sonne bu baax a baax a baax. Imaamu Kansuusiyu wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor, joxe na ca ñaan gu am solo. Mu ne ku ko man, gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor ba pare, ngay wax ne: yow Yàlla, Yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët, màggal sa màgg gi ci sama xol bi, Yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande, Yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey. Mu ne lii ku ko wax tamit, yool bu rëy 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 ngay am. Allahumma saxiri dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diini.